Nag yéene kaay dee média bi naan maan moom Idrissa Seck nag daal dinay bàyyi président Macky Sall. Idi ci las yéene kaay naan déet déet, maa ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ba tey. Turbine yéene kaay ne waaye loo ci mënti déggit, bàyyi nga président Macky Sall mooy dëgg. Coow li mooy boo sampee ndënd loolooy doo jàppale président Macky Sall ci beneen candidature am bi mu bëgg. Laaj kay daal di sampu moom njiital Conseil économique, social ak environnemental, gannaaw ba nga xam ne jàppalewul président Macky Sall ci candidature am bii, moom Sall daf koy boole dàq moo ki ministre mi réew mi wala. Turbine yéen kaay naan man loo ci mënti dégg, coow la ca pendub teen ba gaa ñi amul baak la. Moom Idrissa Seck nee na candidat la. Coow la mooy ay résultat am ca Thiès mbaa xool na ko la xale ya naan mbaa yaa ngi xool gaa ya naan Idrissa Seck demal yëriwaat say résultat ñëw, soo paree nag door a wax ndax da ngay continuer samp sam ndëndam déet, ndax nag ay ata ngi nii Thiès moom France daal di xiddeem dara amoo ko fa. Tribune naan kon te nga xam ne opposition bi it bëgguñu la yow Idrissa Seck. Opposition boobee, Tribune yéen kaay xamal ma ni diggante Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp, Mimi Touré ak waa Yewwi Askan Wi daal dinañuy booloo defub say sayub naanaa wala saxaw lu ci mënti am candidature bu président Macky Sall la ñuy bañ. Nee nañu ñetteel bi mandat du am ci mim réew. Aïssata Tall Sall ci Vox Populi naan leen da ngeen di foo rek, bàyyi leen waxi ñetteel bi mandat tey wax ñaar président Macky Sall moo koy am ci réew mi. Bougane Gueye Dany, Mimi Touré ak Yewwi Askan Wi naan président Macky Sall du fi sampum ndëndëm. Tribune yéen kaay ne ma jàngalekat républicain yi day nee nañu Macky Sall rek ci lël boo xam ni amaloon nañ ko, Mouvement national des enseignants républicains joxante woon dig daje nag ca Pakaaw. Foofee gaa yu may mun a si soxo xuma yi naan ñun daal ñoo ngi xool te lañu président Macky Sall wan doy nañu, te lañu soxalit mooy njàng meeg njàngale mi. Moom Sall ngaari lam tooro bur géde daal dina koy joyanti nañ ko bëggee. Diggante professeur Moussa Baldé ministre, Luc Sarr ak Abdou Fall, enseignant républicain yi ne président Macky Sall mooy suñu candidat. May mun a si soxo xuma naan leen nan ca jaaree nag wàññi xiiroog ŋaayoo geeg coow li, waaye tam parparloo gi ñu daal di koy wàññi ci suñu biir, xeexle nag président Macky Sall ngir mu am ndam. Tribune naan man Bougane Gueye Dany bu Gëm sa bopp, Mimi Touré ak Yewwi Askan Wi nee ñu président Macky Sall du doon candidat. 24 heures yéen kaay naan man booba Idrissa Seck nga naan nii wii nii non. Le mandat yéen kaay ne Idi kay nee na dafa juddu ngir doon président. Critique yéen kaay ne ma moom Seck sa nginaari tub Thiès ma ngay xàllub yoonam ci biir Benno Bokk Yaakaar. L'Indépendant yéen kaay naan Idrissa Seck day naxe wala saa si tembe Seck day jouer théâtre wala candidature am bi lu dëggu la. Source a naan man 2024 neex na te yegg gun ca. Sud Quotidien naan kon waxoon naa la masque yaa ngi tàmbalee wadd. Idrissa Seck daanaka ma ngay naxee mbaay rek, waaye candidat la. Déthié Fall bu PRP nee na pare na. Mamadou Ibra Kadit jàpp ne candidat la. Moom Abdou Mbow ci yéen kaay bi naan allié yi attention, moytu leen candidature yu bëri. Source a daal di may xamal ne candidature yi day mi ngi mel ne tulleeg maale. Idrissa Seck pare na, Déthié Fall ngemb na, Aïssata Tall Sall ma ngay jàppale président Macky Sall. Coordonnateur régional bu AFP Thiès ma ngay xam le ni Aliou Sarr bëgguñu ko rusul candidat. Mamadou Ibra Kadit boo moytul mu ne saraax ci présidentielle yi. 24 heures yéene kaay naan man beneen candidat bu bees a ngi nii, Al Assane ñaa lay wuyoo. Mouvement Jiital Wareef ñoo ko daal di samp ci week-end bi. Mouvement Jiital Wareef boobee, yéene kaay bi naan man ci wàlluk social la ñuy dox. Ñu war tënk seen programme bi nag ci 20 ci poñ yoo xam ne la ci ëpp solo moom mooy nit ak nees ko jàppalee, wàlluk développement, waaye tam jaarale ko ci unité nationale, booloo ci dénduk Afrique doon benn, diversité culturelle yi daal di am, waaye nag nees def ba daal di koy jaxase. Moom El Assane Niang mi nekk spécialiste en droit public, yéene kaay bi ne ma moom it candidat la. Source a mel ni ku naan man 2024 dëgg-dëgg bu doonub siis yëngu na. Le Quotidien naan man xalif bu cene ba day ma ngay walide beneen candidature bu président Macky Sall. Tribune yéene kaay naan man Dieynaba Dieng it ma ngay walide beneen candidature bu président Macky Sall. Responsable APR la ca Grand Yoff, moom it nee na Sall ngaari lam tooro mën na am beneen mandat ci réew mi. Bougane Gueye Dany ak Gëm sa bopp, Mimi Touré ak Yewwi Askan Wi naan lu mu neex neex président Macky Sall du ca bokk. Moom Tribune yéene kaay naan man Déthié Fall candidat la. L'Enquête Quotidien naan man candidature yi daal bari nañ ci Yewwi Askan Wi. Déthié naan moo ne mën naa leen jiite de. Yéene kaay bi ne coow li du foofu, coow li ma nga cay yéen waa Yewwi Askan Wi seeni candidat dafa bëri. Mamadou Lamine Dianté naan bari yàqu ko de, ndax faaw ñu tasaaroo fu Macky ne coppet fee ñu daal di fël feneen. L'Observateur naan Ousmane Sonko candidat la, waaye Sonko moom dafa am feemu politique am, ndax nag saa si tembe dafay waxee foo xam ne askan wi dañ koy déglu, débat yi di gën a yàgg, gaa yi di ko gën a gëm. Docteur Ndaw naan attention, man ngaa détourner opinion bi de te mën nga caa am ndam, waaye nag ndam la du sax. Source a naan man réew maa ngi jëx-jëxee ki candidature. Le Quotidien daal di may xamal ni moom président Macky Sall ma nga jëm ci tournée ca Sédhiou altine ba aljuma. Moom président Macky Sall nag war fa fekk chantier yoo xam ne dina doy waar.
Lool. Le Soleil yéen kaay ne gis Sédhiou goo xam ni daal dinay soppi xar kanamam, lu toll ci 289 milliards ñu daal di ko fa ni saraax. Critique yéen kaay neen Abdoulaye Dieye, njiital AIBD, ma nga naan président Macky Sall yegsil, ndax aérodrome bi ci boppam noppi na. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, Mimi Touré, waa Yewwi Askan Wi naan président Macky Sall defal lu la saf, waaye sa candidature moom du samp ci mim réew. Ñetteel bi mandat dañ ko fii tere te doo ko def. Vox Populi naan loo ci manti déggin, maître Moussa Diop ma ngay njortu ne ab deal gu mag moo am diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Laas yéen kaay naan man soxnay Benno Bokk Yaakaar saa si tembe day ña nga say jëm ci Fatou Diané, ndax nee ñu na muy doxalee baaxul. Sud Quotidien moom daal di xëy sampub laaj, laaj ba mooy fan la Amadou Ba féete ci réew mi. Boobu Le Point yéen kaay ma ngi may xamal ne Pape Modou Fall day ma nga woon ca diwaanu Diourbel ak ca Touba, daje nag ak maître coranique yu Touba yi, waxtaan ak ñoom ci diggante bi nag ak partenariat bu mag daal di cay juddu diggante sëriñu daara yi ak directeur de l'emploi. Gaaye naan kon yaa ngi jàppale daara, daara da lay jàppale, te loo ci manti dégg it ñoo nga sa ginnaaw. Vox Populi naan maan waxtu woowu moom jëwrin gin dénk wàllu njàng meeg njàngale mi day ma nga mer ba futu yenn ci entreprise. Ay salle de classe yu doon war a defar ngir mu remplacer abri provisoire, jébbale classe ya moo daal di yeex. Moom ministre de l'Éducation nationale daal di mer ay entreprise ba futu. Cheikh Omar Anne naan leen lu toll ci 50 ci milliards daal dinañ leen koy jébbal. Ba tey lu toll ci 800 ci salle de classe ngeen nu jébbal. Cheikh Omar Anne naan leen ay bailleur ñoo ne sama ginnaaw, te contrat ba bëggoon naa ko dakkal, waaye li muy doomi réew Sénégal tax ñu yeexantu. 4 at gannaaw bi nga xam ne xaatim nañu contrat bi ci loo bu njëkk bi, mu war a toll ci 1500 ci classe. Boo ko xaymaa, 100 boo jël 85 ñoo ca yembagum, te lii ngeen wax sax gisuma ko. Ñu daal di tëb loo 2 ba dem ci loo 3, te foofee 100 boo jël 10 ci wàllu programme ba ngeen fa yeggali. Saa si tembe loo 4 bu leen ko xalaat, ndax contrat ba ci boppam la ñuy dakkal, ndax nag ba nii loo 3 ba tàmbaleegul, te entreprise bi wane na ni dëgg-dëgg attanul lii te mënu koo defar. Abri provisoire yi xale yi dañ koo soxla ngir jàng, te ba tey mënu leen wéyal liggéey ba ci loo xam ne 6000 salle de classe lañu war a taxawal, loo bu ci nekk war a defar 1500 salle. 4 at gannaaw bi man ni 1500 salle jotagun ko, 16 milliards saa si tembe décaissé nañ ko ngir ngeen jébbal nu 1500 salle. Ba tey benn salle sax jébbalewuñ ko. Ñu ne nan jàppale doomu réewum Sénégal teg ko fan. Direct News naan maan Cheikh Omar Anne mer na. Tribune Sport naan maan ku yàgg mer danga muuñ. Xoolal leen ma Abdoulaye Thiam, journaliste sportif, coono ga mu daan daj ci stade ya tey tax na mooy njiital AIPS bu Afrique. Libération yéene kaay naan man coow laa ngi moom M6, ndeke yoo mbokkum taalibe moo ko pendre. Xale bi 13 at la am. Ndeke moo ñeneen ñaar ñoo xam ne njort nañ ne ñoo ko defandoo, ñoo jël xale bi daal di koy takk ba mu mel ni xale bi dafa xaru. Ndeke yoo ay xale yu toll ni moom di moroomu daaraam ñoo ko daal di faat. Màkkee mbir mi nag nekkub suicide la ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Na ko moom Mantoulaye Thioub Ndoye ci li gën a fës ci boppu yéenekaay fii li ñuy ndar keppe seen bloc la matinale, fas yéene ko wéyandil sur la chaîne leader de Sen TV avec Subatel, votre dernière touche de la matinale qui allie divertissement et surtout information. Ginnaaw lool, yéen ñi ñuy teewlu sur Zik FM, di leen jaajëfal bu baax a baax, daal di leen bàyyi ak tës seen programme sociétal yi nga.